Mbir dossier 2 Getzner. Alaaji Getzner. Nanu soppi tur wi.
Desatul ci réew mi de.
Ma ne nanu soppi tur wi.
Seen oto yëpp.
Getzner. Nañu soppi tur wi. Getzner tuddatul Getzner, xam nga Getzner nu mu tudd léegi? Ouzner.
Waa ji neen seen oto yi Getzner tegu.
Ma ne Getzner tuddatul Getzner, Getzner Ouzner la tudd.
Loolu de la waa ji wax.
Waaw, parce que ñii fekkoon nañu Getzner xew yi, fekkoon nañu tissu normal yii la góor ñi doon sol léegi. Di ko ñaw ay chemise africaine ak tenue africaine, costume africaine, moom lañ ko daan ñaw. Waaye fekkoon nañu Getzner kenn ñemeetu ko woon jënd 10 000 mètres. Gaañe di jaayee mètre 11 000 Getzner, parce que mètre yi yomb na, civilisé, mètre 3000 nga ñaw sa yére wu civilisé ñëw toog. Ousmane yooyu la tànnaloon, mais Getzner jëlaat na dëgëreem. Na Getzner tudd Ouzner. Nanu soppi tur wi, Getzner na tudd Ouzner. Waaw, ñi bëgg fële nañu bu la neexee ñu def Jomneer. Waaw, Jomsneer. Waaye Getzner moom tuddatul Getzner fii Sénégal. Bu kenn wooweeti Getzner. Kuy dem jëndati tabaski, korité, tabaski, korité, Noël, Mardi Gras, kuy dem jëndati lenn bul waxati jaay ma Getzner, neel jaay ma Ouzner, 10 mètres Ouzner.
Mardi Gras.
Waaw, waa hélicoptère bi nanu ko blindé tamit. Na am option blindé. Parce que tem Pape Djibril Fall ñemee na toog fee jël benn bazooka di ko tuure si suñu Getzner.
Di ko dóor.
Di ko dóor si suñu hélicoptère bi. Hein?
Kii kay.
Alaaji Getzner tuddatul Getzner, Ouzner la tudd léegi nag. Alaaji, ñii li ñu daw semaine bi dafa garaaw. Man opposition bi laa xamut lan la ñuy opposé. Ñii amuñu bopp, amuñu geen. Jox naa leen ay tips ba sonn. Bee passé ñëw naa leen ne leen dem leen jël plat bi càmbar ko te toog xaar. Inondation bii ñu bëgg tamit, Touba inondé wala réew mi inondé tamit, lan la?
Soxor.
Léegi beneenuk mbir, campagne inondation bi nit ñi doon def ci Macky Sall ba fuy inondé ñu jël vidéo ñëw ne nguur gi liggéeyul, mënut marché ci ñii. Loolu dalal leen ci seen xel, civilisé. Nekkul da ngay dem filmer fenn fu marché pour wane télé ak état. Dalal leen seen xel ne loolu mënta marché ci ñii. Yéen fu taa fu ngeen indi ne fii marché wul, bëgg a wane ne ñii liggéeyul, du ngeen wane télé ak ñii, seen télé yéen ngeen di wane. Te normalement lii dañ leen di tëj ci kaso yi. Yéen a fi def 65 ans, 12 ans, kee def fi 40 ans, kee def fi 20 ans, kii def fi 12 ans. Ba tey jii mënoo leen régler problème mu inondation. 65 ans ngeen ne ñii ci 15 mois mun nañ ci régler problème mu inondation. Yéen dañoo waroon a jël képp ku bokk ci beneen parti, filmer inondation dugal ko, ñu dem wëri sa leader ne ko waaye ana ministre bi nga dénkoon mu yor lii, lan moo tax réglé wul lii pendant 60 ans? Politique boobu ngeen di def la taxoon mu doon marché ci Macky Sall. Macky Sall nit ñee ko goqi woon, jéppi ko ba fépp foo xamante ne mën nañu fa jaar pour tulli ko dañ fa daan jaar, mais mënta marché ci ñii. Inondation fii tëleeg nguur yi fi passé woon rek lay wane. Kon génn leen ci wàllum inondation bi ngeen di filmer fii inondé naag fii inondé. Zéro inondation mënta am ci akub réew, c'est pas possible. États-Unis sax dafay inondé, France, Chine, Suède, ñëpp dafay am fu inondé. Mais kay jëye ji lay ngóor ak état mooy fexe ba musiba yi mu encadré ko ba du jéggi dayo comme ni mu nekk di xewee nii. Bakkan bu mu ci rot, kër bu mu ci daanu, ay nit buñ ci génn seen kër yi. Yii nii état mën na liggéey lu mel noonu. Mais yéen jamono inondation daan na rey nit, kër yi daan nañ daanu ci kaw nit ñi, yeneen ak yeneen mënuma koo lim. Kon yii ngeen bëgg def inondation bëgg koo nangamee, c'est pas une bonne logique. À chaque fois seenu télé rek ngeen di wane. Lieu bu ngeen filmer ne dafa inondé, xam leen ne yéen seen télé wu 12 ans ngeen di wane, ñii di wane seen télé wu 20 ans, ñii di wane seen télé wu 40 ans. Génn leen ci caaxaan yi ngeen ne, génn leen ci mbir yi ngeen ne. Nit ñi muus nañu, am nañu xel. Li ngeen mënta lijjanti 64 ans, ñii dañ koo mën a lijjanti ci un an. Bu ko nit ñi waxee ngeen ne danoo far, génn leen ci yi ngeen ne. Zéro inondation moom Cheikh Tidiane Dièye bu ko campagne te bu ko diggee.
Li nga mën a diggee kay mooy mettre sur place moyens yu mat ba fépp fu inondé wala fépp fu nàngam nga yóbbu fa matériel yi. Sa équipe yi nekk au chevet de la population. Bu ñu taaxirlu, bu ñu xaar. Fépp fu ñu ye gis ne jëyee am na ñu nga yónnee fa ñu dem taxawu askan wi. Loolooy solution bi. Waaye yéen def ngeen ay cité, tabax ngeen, assainiru leen, defu leen lenn. Tey bu ñu waxee ngeen ne inondation, ñàkk jom, seen ñàkk jom rek ngeen di wane, ndax fu inondé yéen a ko liggéeyul. Getzner léegi na tudd Ouzner. Alaaj, wan ma photo bi féexal xolu askan wi yépp. Biisu Ousseynou ak Assane ñoo nuróole mbaaw ba ñuy saxal garab. Ousseynou nuróoleeg Assane, bañ demee ca Moustapha Sy, Assane nuróoleeg Ousseynou, ñu tëj ko, tëjee ko semaine bi. Samedi nu nuróole, dimanche nu nuróole. Sëñ Moustapha maa ngi kaa nuyu, du nuyu capitaine. Jar na noo nuyu mustachidine wal mustachidaat, waa njaboot jooju ñu ngi waaj gàmmu gi. Kilifa gi génnaat toj réew mi, yàgg na koo def. Biisu, jox ma photo bi. Samedi xuyul wuyul, nuroo mbaxana, nuroo tubéy, nuroo dàll. Samedi moom nuroo mbaxana, nuroo polo, gaa ñi naan Lacoste, nuroo tubéy, nuroo dàll, civilisé. Kii dem saxali garab vendredi, non samedi, kii saxali garab dimanche. Ousmane Diomaye, Ousseynou ak Assane newoon nañ da ngeen a xuloo, waaye daa mel juboo noonu.
Très bien.
Jox ma beneen bi. Waaw, lii nag moo tax ma ne Getzner tuddatu Getzner, Getzner Ouzner la war a tudd. Waaw, Getzner Ouzner wala Jomsuner la war a tudd. Serigne Moustapha ji gàttandu wala dalal ñaari doomam yi. Waaye Getzner nañu soppi tur wi. Beige wuyu turam, noir wuyu turam. Ousmane Diomaye, Diomaye Ousmane, Sonko yi Diomaye, Diomaye Sonko. Wane ngeen ko sax ba ci yére yi nuróole. Léegi Getzner moom na tudd Ouzner. Waaw, ndax ñi ña fi ne woon yàgg na noo sol Getzner te kenn mësta jox valeur Getzner ni ñuy joxee valeur Getzner. Waaw, kon nag alaaji, semaine jàmm. Defe naa ne réew mi xol yi féex nañu. Yàlla nañu Yàlla musal ci inondation.
Allahumma amiin.
Ak yàlla nañu Yàlla musal ci rëbbkatu inondation.
Amiin.
Inondation dafa am, rëbbkatu inondation dafa am. Waaw, ku tële, ku ñàkk jom, ku waroon a lijjanti inondation lijjanti woo ko. Yow nga war a lijjanti dépense su kër gi, lijjanti woo ko, kër gi amul dépense. Nit ña xëy di wëri dépense, yow nga toog ñu togg ba yàq, nga toog naan ceeb bi neexul. Dañ laa war a dóoru mbéj nga këpp, ñu diri la, génnee la kër gi. Am na ñoo xam ne dañ leen war a génnee kër gi ndax seenu ñàkk jom. Bëgg a politiquer naqaru askan wi, yooyu amu fi, munu fee ne. Génn leen ci ngeen ne waa Touba ñoo leen gën a xam ne ñii ñu ngi reyante. Te du Touba kese, Sénégal yépp la. Touba rek benn bërëb la, waaye Sénégal yépp. Cheikh Tidiane Dièye doxalal ba kenn laal la. Ku la laal nga wax ma ko.
Jërëjëf.
Yabaate yi ngeen doon.
Merci beaucoup Vito, jaajëfal la bu baax a baax. Nekkoon ponk bu njëkk bu ñu doon waxtaanee. Dañuy daal di dem fële ca Sikat ñeel li nga xam ne nag.